Ndax ñoom ñëpp ay Sénégalais lañu. Te fii ci Sénégal la ñu nekk. Bu dee jàng, fii lañ ko jàngee. Bu dee xam-xam, fii lañ ko amee. Su ñu amee tukki yi ñuy def, ay yu tukki yu sew sewaan na, mais li am solo mooy déggin. La am solo mooy aussi xamu wax. Mën tekki wax. Man mii di waxanteeg yow, du ma ne maa fi sut, mais tekki wax aussi tamit, Yàlla am na lu ma ci may. Parce que comédien war na am jàng boo xam ni sociologie, psychologie, philosophie daf koy mooñaale ci biir jàngam. Parce que loolu daf koy dolli ci mën a tas benn texte boo xam ne nii nañ ko bindee dañ ci dafa dëxëñu. Maanaam am ay symbole ci biir wax ji yoo xam ne nii moo tax ñuy wax naan junj doy na borom xel. Alors ñun bu ñu ko jàngee, da nga koy mën a tekki. Boo ko mënul tekki, yaakaar naa ni na ngay waxee sax du mën a am dégg-dégg boo xam ne nii dana leer ci bopp nit ñi. Soo gisee nag waxam di tunku, c'est que nañuy waxee rek da leen di tontu. Moo tax gat sa gat sa boobu am. Dañ ma jéggal ci kàddu yi. Parce que fii dañ ko aayal te du dara, mooy loo ma def ma delloo la li ni mel. Waaw, boo koy tekki tey noonu la. Mais du saaga boo xam ne nii soo ma defee lii ma saaga la ma nit yóbbu ko foofu. Ndax ko ñu yar la. Jàngal ko diine lislaam. Maa ngi la doon wax ci njëlbéen wax ne këram du fii mu dëkk nii fii. Dafa amoon daara. Waaw, te Yàlla may na ko niveau boo xam ne ci Alxuraan am na loo xam ne boo ci jaaree sa capacité dafay élevé ci njàng. Ba sooy waxanteeg nit bu la déggul lool da ngeen réeroo.
Dama doon ñëw tout à l'heure ci li ñu nekkoon mooy kii di président Macky Sall. Ousmane Sonko moom en personne moo toog wax ni Macky Sall prépare quelque chose pour moi. Xam naa li nga xamante mooy examen yi rek la doon xaar. Ban lecture nga ci am wala lan nga njort ni loolu la président Macky Sall di préparer?
Xam nga, en politique da ngeen di nawlente te bañ di fexel wala di gaasal koo xam ni nii nit la ni yow te Yàlla sàkk ko. Li mu def ci yow rek la def ci moom. Mais li war a dox seen diggante mooy respect. Doo leen yéeneente lu bon. Politique du loolu. Politique damay xam ni yow déjà le mot que Ousmane appelle et s'accroche par rapport à l'existence de son parti mooy patriote.
Patriote.
Patriote nañ ko tekki ba xam ni moom du réewande, du sañ-sañ, du weddi waxu Yàlla, te xam ne ni xel ni yow da lay cëral, parce que xam na au départ ni li Yàlla sàkk te mu gënal ko loo gis ci àddina nit la. Sonko foofu lay dooree waxam. Donc lépp loo xam ni yeyoo nga ko ci sa nekkin, sa dund, ba ci sa askan ak yooyu sa njëriñ ci biir réew mi, Sonko balaa muy yëkkati kàddu di ko teg ci yow, surtout kàddu gu safaan ak lu baax, dana ko seet seppante ko, parce que borom xel la. La ngay jëf nag da lay làq ci biir waxam, bañ laa wax lu mooy junj la. Te gis nga booy wax di junj nit, da nga dab ay kàddu yoo xam ni wala mu wax wax joo xam ni soo amul dégg-dégg lool, di nga ni kii day sañ-sañ bi mu am bay wax lii, fan la ko wékk, fan la ko wéer, moom mooy kan ba di waxanteeg man nii. Loolu la Macky xamul.
Ndax jàpp nga ni dinañ teg loxo Ousmane Sonko les jours à venir?
Non, buñ ko defee doon nekk ci erreur bu mag.
Lu tax?
Du ñoo ngi nii àtt nañ ko, tëj ko 2 ans.
Waaw.
Pourquoi xëccuñ ko yóbbu daal di dem tëji?
Parce que la décision n'est pas encore définitive.
Ah, yow kañ lay définitive? Laaj naa la ko yow ma laaj Ousmane de ba ñu waxee ba daal di génne seen verdict. Boobu ba léegi ma nga ci këram toog jàpp ci njàmburam. Demul dikkul. Lu mooy loolu sax war na leen ni maa ngi ci tawféex. Ba génne bal di football ci buntu këram.
Gis nañ Aïssatou Diop Fall génn wax ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante ni mooy Ñàkkum bac bi nga xamante ni doomu Ousmane Sonko bi ñàkk na ko, yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni mi ngi xam ne ni am na ñoo xamante jot ñoo ñàkk seen ay bakkan ci ay wax yoo xamante Ousmane Sonko wax na ko, muy génn leen gunge ba. Lan nga mën a wax ci loolu?
Aïssatou, je la respecte beaucoup. Sama nit la. Waaye maa ngi koy ñaan daal, lépp loo xam ne mi ngi jëm ci Ousmane Sonko, na ko gëstu bu baax. Fa la yem.
Foofu nga yem. Ñu gis ni tamit également tey ñu yeewu gis siège yu Déthié Fall bi muy PRP ñu barricadé ko. Lan moo ban jàngat nga am ci loolu wala tamit discours?
Waaw, loolu dañu bëgg woon Ousmane ne ko du yow rek yaa fi nekk ñu barricadé sa bërëb. Donc yëkkati nañ keneen te ñoom ñoo bokk coalition. Je pense que barricade këram aussi tamit pour wan la ni du yow rek yaa fi ne ñuy barricade sa kër. Loolu rek jàng bi, mais du leneen loo xam ne kii na.
Ndax yoon la tamit?
Non, mais xam nga yow, am na lu bari loo xam ne nii ñoo ngi koy def, yaakaar ni yoon la. Mais toujours boo leen ci jàppee woon leen ni def ngeen erreur, ñu ne la non, nous sommes en politique. Donc on est en politique, ils peuvent se permettre de le faire.
Donc li Ousmane Sonko di woote ay mortel combat, gatsa gatsa, lépp c'est des yëpp ay waxi Politique la.
Mais yooyu yëpp waxuñu politique la. Waaw, mais buñ ko dëkkal foo xam ne nii, wax dëgg fa Yàlla, buñ ko yëkkatee ëmb ko, di ko dugal ci béréb bañ ko waree béréb du fa xej. Loolu mooy wax ci ñoom ni ñuy doxalee moo tax yooyu di génn. Am na noo xam ne nii boo ko jàppee di puus nit ki, boo jëlee sa bantu bale nga jël bopp bale bi nii di puus nit ki, di ko jañax, di ko jañax ba mu dem ci mur bi, nga gën a yokk, muy la sa waay yaa may gaañ, dégguloo ko, nga gën a bësati balaa nga koy bënn, mu am na muy jëflanteeg yow. Loolu dong fi ne.
Mais jàpp na gis nañu ni kii di Karim Wade ak Khalifa Sall fas yéene nañ leen boole ci ñi nga xamante ne dinañ bokk ci élection yooyu la di présidentielle yi, daal ne Ousmane Sonko moom du bokk, ndax am na ay kàddu yoo xamante président Macky Sall yëkkati na ko, muy toog dinaan dañ may investir, loolu provocation la. Nan nga jàngat ci loolu?
Xam nga moom dafa lëkkaloo gis-gisam, mais la mu lëkkaloo gis-gisam, waroon na lijjanti boppam lan moo ko yóbbu ba mu toog seet xam ne lii jaaduwul, et mu daal di jàkkaarloog nit ñi ne leen bon, man kat 2024 du ma bokk ci élection yi. La ko yóbbu ba mu wax loolu, na gestu xool xam ne li nga xam ne nii romb na ko fi ak ba mu ŋàbbee ba sangam boobu nga xam ne ñu ngi koy wax meer gàddu tuddee ko lii jëm obélisque face à Ablaye Wade, la mu fa waxoon na fàttali ko démb. Xam nga démb yow a, mais tey it yow a. Dama xamoon ndegam dégg nga ma bu baax.
Xam naa li nga wax.
Démb yow a.
Démb yaa doon kaas, tey yaa dem.
Waaw.
Exactement.
Tey it yow a. Waaw, kon nag moom defal li war rek. La lay indiloo tey ba nga nekk président, mais tey nga ko yéene say morom te xam ne ay sénégalais lañu. Tu n'es pas le seul à être le Manitou de la connaissance.
Mais il faut comprendre que Ousmane Sonko ñaari peine mi ngi ci ndoddam, benn bi 6 mois la, beneen bi 2 ans tamit.
Waa, xam nga yooyu yëpp lay gu jeexagul la. Lay gu jeexagul nag dañ koy teg te fa nga xamee nii foog mu am njeexital. Maanaam bu Ousmane ñëwee ba ay avocat am dugg, ñoom ñëpp ñu jàkkaarloo mën wax, parce que ba léegi dëgg gi génnagul. Maa ngi dégg ñenn ñi rek, xam nga nee naa ne le Sénégal est devenu le pays de l'interprétation. Ñëpp a ngi interpréter, waaye verdict interprétation yooyu fala budde dana génn di te lay am. Yàlla junj na ko démb booba tey du ko.
Yaa ngi wax léegi avocat Ousmane Sonko yi, ñu gis kenn ci ñoom di Juan Branco nga xamante ni dafa rek waxoon ni dafay def ab plainte contre l'État du Sénégal, mais mel na ni jamono ji affaire dafa retourner contre moom, ndax tamit kii di procureur de la République mu ngi requiert à ce que ñu daal di koy def une peine internationale.
Waa, xam nga foofu it dama dégg sax ci benn télé. Werinte ba bari lool, am ci ñoo xam ni dañ ni pourquoi tubaab ñëw fii suñu réew di dugg ci àtte li nga xam ne nii ay sénégalais ñoo ko séq. Fàtte ni sénégalais yi ñoom it dañuy dem seeni réew di lee Dem àtte ji ay tubaab.
Exactement.
Mais tubaab yooyu bu ñu gën a am jom, parce que nu ñu mën a muñ ba nit ku ñuul ñëw di bokk seen àtte. Te dafa am loo xam dañ ko ratifié ñoom ci seen niveau, ñoom avocat yi. Sénégal mun na am ay avocat yu fi jóge dem di àtte yi, am na fi ba tey.
Exactement.
Waaw, du lu bees.
Clédor Ly
La ñu doon ay nit ku ñuul, bu fekkee noonu bu ñu yegsee foofu Europe, dañ leen di xoolee ne nit ku ñuul lañu, amuñu droit dugg ci àtte yoo xam ne ñun tubaab lañu. Dañu am ay charte yoo xam ne tubaab daf ko am, nit ku ñuul am ko. Dañoo xamul leen tëgg mooy charte avocat ci boppam, nga xam ne ni fu la neex mën nga fa dem àtte ji. Bu fekkee ni signé nañ, ratifié nañ ko, kenn ku nekk mën nga jóge sa réew dem réewu jàmbur àtte ji fa kii, parce que yow sa profession c'est libre. Fu la neex ngay dem àtte ji ci àddina bi.